La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Maa ngi leen di fay bu baax te di leen ñaanal Yàlla jàmm, te di ñaan sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, te Yàlla dool noo defal jàmm te def nu ñuy dëgg dëgg taalibe yu gëm sëñ Tuubaa. Jaar ci nun bi mu fi jaaree itam dafa am doole trop trop trop, ba nga xam si dama nañ fi jaaree bu njëkk ba léegi mi ngi fi def ay dégâts, di fi def ay dégâts ba nëgë ni. Wax dëgg Yàlla nag, xëy na dañoo amutum moyen pour mën a yegg ca ñeeru yëf ya, ndax man mii di wax ak yéen boobu ba léegi far damaa wéré di, maa ngi woon hôpital, maa ngi sugu génn nii rek nii, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Waaye xam naa dégâts yi moom ku ne teg nga ci bët, ndax tabax bi sama gannaaw ndox mi da koo gas a gas a gas ba daanoo ci des, ba buñ ci géewul ñëw jàppale si ma ci dana daanu. Def naa ci samay moyens yi ma man, waaye nag samay moyens moom mënta bari. Ginnaaw ga kër yi ma taqaloon ni seen i miir daanu na, ba nga xam ne si seen i duus yàqu na, ba nga xam ne kenn ku ci ne wuti nga foo nekk. Pax mi itam tax na ñi nga xam dañoo taxi mënatuñoo génn di liggéeyi, ñi nga xam dañoo yor sareet itam mënuñoo génn di dem di wuti dara. Léegi nun daanaka dana toog fii di xoole rek. Te it Yàlla dogal na tamit aide yi ñuy wax yëpp sax gisaguñ ci dara ba léegi. Nun danoo toog rek boobu ba léegi, noo ngi sant Yàlla rek, sant sëñ Bamba, waaye toog dong lañ def, gisaguñ dara. Léegi nag noo ngi ñaan lii ku ñu ci mën a jàppale ngir jëmmi sëñ Bamba nga jàppale nu ci, ndax fi mu nekk nii kat wax dëgg Yàlla néew nañ ci doole te sonn nañu, te wax dëgg Yàlla am nañ ci jafe-jafe ju wér, ndax ndox mu gase fii nii ni mu gase nii, bu fekkente ne saret mënatul a génn, oto mënatul a génn, xale yu ndaw yi sax génn gi problème la. Noo ngi ci surveiller, noo ngi def lu nekk. Lii tamit dafa nekk loo xam ne lii, wax dëgg Yàlla ñi ko war a yëg war nañ koo yëg ngir ñu mën nu cee jàppale si ngir jëmmi sëñ Bamba, ndax lii jaaxle nañ ci trop. Te sama tabax bi sama gannaaw nii, maa ngi ñi ma ko séqal ñëpp, ku ci nekk nii la ndox mi def sa kër, gas koo gas a gas a gas ba nga xam daanoo ci des. Tabax nag boo ci sonnee ba defar ko di ci teral gani sëñ Tuubaa yi, boo sañoon nag dégg nga am ndox ñëw di ko yàq dong, da nga ko dénoncé ba ñëpp xam ni lii moom buñ ci gëwul mën naa yàqu. Man ku nu fi dóoroon camion xeer sax ba nga xam ne mën naa sës bâtiment ba du daanu sax, sunum xel dana gën a dal. Waaye fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla mboolem luy aide wala lu mën a doon nun gisaguñ ci dara.
Mu mel ni taw bu njëkk bi andi woon nay kii, waaye ñaareelu taw bi daa mel ni yokk.
Taw bu njëkk baa gën a indi dégâts, ndax taw bu njëkk moo def dégâts yi yëpp. Ba mu ca toppee beneen taw bi ci des nag moom moo nu gën a garaawal ci nun, ndax boobu daa ñëw rek am doole joo xam ji ni mu doon def moom mooy gas mbedd mi nii. Bi taw bi ndox mi di ñëw nii, nun sax danoo waar ndax ndox mi doole ji mu àndal. Comme def na yii dégâts yëpp nag, léegi nun liñ ci mën a xam daal te mën koo wax mooy ku nu dimbali, ku nu ci dimbali daal ngi jëmmi sëñ Bamba, te ndimbal lu ci mën a defal na gaaw. Ndax nit ki bu fekkee taalibe la di xëy di liggéey te mënatul a dem, nit ki bu fekkee taalibe la di xëy di war a ay doomam di génn te mënatuñoo jóge fi génn, nga yorob taxi mënatoo génn sa kër, lii ku ne teg na ci bët. Kon nag noo ngi leen di ñaan daal ci jëmmi sëñ Bamba, lu ñu ci mën a dimbalee daal fi nekk ni mooy suñu wax.
Mu mel ni yaa ngi def sa moyen bopp ndax yaa ngi jënd ay sarti suuf.
Voilà, maa ngoog. Léegi garab gaa ngi nii dafa dem ba nar a daanu, ma jënd ay sar suuf, jënd ciment, bëgg koo polomé pour maanaam lu bon bon mën a bañ a daanu, ndax garab gi su daanoo dana yóbbaale tabax bi. Koñ ba nële tamit li ma leer mooy boo xamante ni bi ndox mi ni mu koy gase nee bu rëppeeloo dina yàq tabax bi. Tabax bi 2 at dong la amagul, ma defaroon ko fi ab saal ngir bëgg ci teral gani Sëñ Tuubaa yi. Kon bu ma sañoon tey jii fii ñu ñëw fi dimbali su ngir Yàlla, ndax fi mu ne am nañ jafe-jafe, sonn nañ te amuñu moyen.
Commission Junatu Liman Nasamo, est-ce que egsi na fi?
Man de benn commission gisaguma ko bu ma mën a leer, ndax man damaa wéri di woon nekk jànnatu, nekk astafurlaa, nekk ndaamaatu. Actuellement nii nag bis nekk tey jii laay su ko gis ku ma mën a waxal man laa wax waaw.
Tey laay su ko gis koo xam ne mën na maa wax ak moom, xamal ko ni ko lii kat am na ci koñ bi. Sant naa ci Yàlla baax na, ndax lii dama ko yàggoon a bëgg te amu ko, waaw.
Baax na, nga fàttali quartier bi rek.
Waa quartier bi nag moom, maanaam bu marché bi ñuy wax Ngiraaneen, boo fa jógee, marché bi ñuy wax Ngiraaneen, man xam naa li may wax de. Marché bi ñuy wax Ngiraaneen, boo fa jógee, fa la ndox mu jógee daal di màbb wut si guy siyaare. Foofu la jaare suñu koñ bi nag nun ba yàq ko, wuti déeg bi nga xam ne mooy déeg bi suñu gannaaw, ñu koy wax guy siyaare. Guy siyaare googu nag moom, ñu bari xëy na dañ ko xamul na mu waree, waaye mi ngi ne ci gannaaw Ngiraaneen, ci gannaaw marché bi. Foofu nag mbedd mi nu ja nii fi la ndox mi fële, fi la jaar ba yàq kër yëpp pour wuti déeg ba. Léegi nag alhamdulilah rabbil alamin, noo ngi sant Yàlla di yaakaar seen ndimbal, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Mouhamadou Mountakha, waaw.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.